Ndax góor mu joxe loxo jigéen dagan naam dagan? Waaye waaye mbokk, loolu lañ fi laaj wax léegi. Looloo xaraam. Bu leen jige njaaloo. Jige njaaloo nee naa la moo di nuyoo. Jige njaaloo mooy nuyoo, mooy xoolante. Joxe loxo moom njaaloo la. Jige woo ko, dangaa agsi. Dégg nga, jige woo ko, dangaa agsi. Boo demee ba li nga doon wër nga ne ca teg gub loxo, agsi nga ca. Kon joxe loxo di su ko def kooku du wax. Maanaa joxe loxo mooy agsi ci njaaloo. Amul dama maîtriser sama bopp, amul mën na maa kale sama bopp. Laa li am moo di joxe loxo ci boppam moom mooy miftaaxu zina, nañ koy moytu. Kon dëgg dëgg suuf yanke da daan moytu jaxasoo jigéen ak góor, loolu dañ koy moytu. Kon mbokk yi, laaj yi bari na, waaye nañ ko yemale foofu. Tey ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbali nu, dimbali leen, te di leen ñaanal itam Yàlla musal leen ci am ndox, Yàlla bénéfice itam commerce bi, musal leen ci lépp lu koy dog. Ñiy tukki bitim réew itam, Yàlla may leen yoon wu neex.
Sëriñ Sam agsi na, war a tàmbali waxtaan wi nga xam ne nii moo jëm ci Sëriñ Tuuba ak li ko dina jaral. Mbooloo nag buñ dajee ba ñëw, li gën a am solo mooy déglu jariñu. Buñ fi jógee, sëriñ bi li mu doon wax, kenn ku ne man koo xamal sa bopp te doo ko laaj. Waaw, gannaaw jaral nañu ko nag te toog na nag maas ci déglu. Waaw, ñu jox ko kàddu bi mu tàmbali. Jërë ngeen jëf. Kenn ku ne xam na daal li ko Sëriñ Tuuba jaral ak li ko dina jaral ci gàttal, moom du ko ñuy présenté. Xanaa ñuy ñaan rek suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Déglu daal moom mooy li nga xam ne moo ci ëpp solo.
Mu def ci jógee yoon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وكل من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonentam, ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Gannaaw Yàlla, tey bi ñu invité ñu teew fii war a waxtaan thème bi ñu jox di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, li ko diina jaral. Ñu jóg ngir waxtaan ci loolu na ab diir. Yàlla na suñu borom def jataay bi muy jataayu barke, jataayu njëggal, wér-gu-yaram ak fan wu gudd. Suñu borom Yàlla na xiir ci boppam te jàppandilal nu aw yoonam te wan nu lépp loo xam ne ñu gis ko moo gën ci ñun, fegal ñu lépp loo xam ne gënul ci ñun, ci zahir ak ci baatin. Cheikh Ahmadou Bamba, li ko diina jaral, mawdu bu ama am solo la, bari njëriñ bu mat a dégg, mat a waxtaane, mat di fàttalente. Ndaxam sax Sëñ Tuuba liñ ko waxtaane bari na lool, daanaka waxaat leen ci lu ngeen mësula dégg lu jafe lay doon. Dinaa di wax ne kaset yi nga xam ne yépp nañ ko ci waxtaan ëpp na 1000 kaset, yu ci bari réer na, yenn enregistrement bi amul solo, neexu la jëriñoo. Te loolu lépp Li ci jëm ci moom moo ci ëpp. Kon waxtaan nañ ci bataay yi. Dafay nag nit ku ñu war a xam, di ko war di fàttali ko, di ko tudd, muy teew ci xol, di ko yeesal, di ca dugal leer, di ca dugal ngëm, di ca dugal Yàlla, xam ko ak gëm ko ak bëgg ko. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor naan su dul woon dem bi mu demoon ci géej gi, wolof yépp daañu nasraanu te kon ñépp daañu dem safara. Moom ci boppam mu bind ne bi muy ñëw ci jamono, dafa dikk ci jamono boo xam ne ci réew mi ña ca doon dund yépp dañoo waroon a dem safara, bu dul woon ak moom ñu dem safara. Kon mu dikk di xéewal gu yaatu gu matale. Ni sallallahu taala alayhi wa sallam sangam boobu di xaritam di ko gërëm wax ne innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lenn lu dul yërmande ji suñu borom indi ci mbindeef yi. Moom itam kon muy yërmande ju yaatu ci réew mi. Ñu ko di waxtaane, ñu ubbi xol yi déglu ko bu baax, ndax gannaaw nit Yàlla ni fu ñu leen di waxtaane rek yërmande Yàlla day wàcc, te xol yi dañuy taatan, te xol bi gën a set gën a ubbiku mooy ëpp lu mu taatan. Déglu, ndax ruux dafay lu foor, moom rek kay dara daanaka. Li ci des ban la, suuf la, ndox la, day des ci suuf, du yéeg mukk jëm asamaan. Kon ruux mooy liy yéeg. Lépp lu Yàlla bind nag dafa am ruux. Jëf yi muy jëf dañoo am ruux. Boo gisee ñu naan malaayka yi dañu yëkkati jëf yi, yëkkatiwul nit ki ak i cëram, ruuxu jëf jëmu jëf lañu yëkkati mu jaar ci juróom-ñaari bunti asamaan si, ñu di ko seet luy gàkku xol bi nga xam ne boroom a jëf-jëf ji mu di ca tâche ba muy bu rëccee juróom benn asamaan sépp, asamaan su ci ne malaayika ma ca toog, ñu ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, dana jëf dana rëcc, malaayika yépp duñ gis ay ji ci nekk ba àgg suñu borom rek xam ko, te dañ koy delloo borom. Kon jëf dafa am ruux, ruux gi réyaayam, jëf ji réyaayu ruux gi mu am ak leeraay ga ak sellaay ga ak diisaay ga ci buñ ko dee peese yépp mu ngi aju ci ngëm gi ak jikko yu rafeti boroom. Ma ne Sëñ Tuubaa ku muy sa sëriñ am nga xaas li ñuy wax chance, waaye am nga it sas. Tax nit boo bëggee gën a jëriñu ci moom na nga ko roy, ndax jikko yi dañuy xëccante. Kon jikko ju rafet am na solo, ndax da ngay niroog kon ki nga roy, te na nga gën a niroog moom rek yemal xiyam nga gën koo jege. Na nga ko gën a sopp itam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ko mu sopp lañ koy booleel yawmal qiyaam. Kilifa yi diine yi mat kilifa yépp buñ teewee yawmal qiyaam, kenn ku ci nekk ñi aju woon ci yow sa ruu day xëcc seeni ruu. Ñi gën a xëccu mooy ñi gën a niroog moom ci jikko, ñi ko gën a sopp, ñi ko gën a fonk ak ñi ko roy. Bu fekkee ne dafa ne bi ma ñëwee dama war a xettali moo ma indi, wax na ko ba tàyyi, ndax moom bi mu ñëwee la dal di wuuteeg doomu aadama yépp ci lu nekk, ci melo, ci xel, ci xol, ci jëfin, ci bëgg-bëgg, ci coono. Xam ngeen ni lislaam bi mu duggee ci réew mi dafa ànd ak tasawuf. Mu arrixoon maanaam historien yi dañuy wute di werante ndax lislaam Mauritanie la jaare dugg Sénégal wala Mali, ñaar yépp la. Ndax xam ngeen ne fii Sénégal Kenn jihaarul ba dugal nit ñi ci diine. Ñi fi jihaar sax dañu fay juddoo fekk fi diine, ñuy jihaar ngir bëgg cee dugal ñeneen. Da nga daan gis jullit dugg ci bërëb bu lëndëm, xamuñu luy diine, mu dikk di ab julo, di nit ku set ay yére, di nit ku civilisé, di nit ku jekk, di ku yaru. Bu kàbbaree di julli, ñépp walbati ko di ko seetaan. Bu jullee ba noppi, mu jaaxal nit ñi, kii li muy def lan la? Dañ koy dal di wër di ko laaj. Muy misaal lislaam ni mu demee, tàmbalee ca li ngay njëkk a jot, mu di melo muy jox jullit bi, yaru tegi, teggin yi, set gi, laabiir gi, rafet gi, ab jëflante nit ñi di rafet. Ko defee ñu ne ah, jooju diine de mun xamuñ ko, jooju diine de am na solo. Waaw, diine ji lan la? Mu dal tàmbalee jàngale tawxiid. Ay làkkat ñooy ñi ci gën a bari. Sénégal nag fi seen xaas gën a mais solo mooy fi fi tasawuf gaawee duggee. Te xam ngeen ne ba mu seetee lislaam fi mu jaar fépp fu fi nekk, ba mu fay soog a jaar, bi mu amee ab diir la ñu am ay kàngam yoo xam ne ci kummalul awliya yi la ñu bokk. Bu ko seetee fi mu jaar, bokk na ci xëy na li tax suñ boroom mu sédde jullit ñi lislaam mu di mucc ëllëg, mu sédde ñeneen ñi àddina. Fi mu jaare lislaam ba mu jógee Makka, daanaka ci saxaara bi la jaar ba muy agsi ci fii ci sowu. Xam ngeen bu dikkee Espagne, espagnol yi, lii dafa bokkul ci li nu war a waxtaane, waaye 800 at yañ fa am ba nu leen génnee ak nañu def ba benn jullit desatu fa, xam ne booba nekkul woon seen wàll. Nit ña teewoon booba ca foofa sa jamono booba amuñu dara ci lislaam. Gis ngeen nit nañ leen génnee. Lislaam nag dox. Ku ñuy wax Uqbatu bnu Naafi siiw na, dégg ngeen ko ba mu jógee. Xam ngeen ne Taariq ibnu Ziyaad moom mi tax ñu wax jabalu Taariq, maanaam détroit Gibraltar, ba mu jógee Maroc, ay berber gën a bari ci ñuy ànd ak moom, moo ñëwoon foofu ci Espagne. Ba mu agsee, taal gaal li nga xam ne moom lañ woon ngir di leen wan ne da ngeen di moom dëkk bi rek toog fi, waaye mënul bu leen def seen xel ci dellu. Kon bu ñu leen gañee ba dàq leen, du ngeen amati fu ngeen dem, dal di taal gaal yi ñu duggee woon. Loolu ba tey dugalul lislaam ci Sénégal. Lislaam moom, ni ma waxoon sànq, nit ci tasawuf ñoo dugal lislaam ci Sénégal. Ñii jóge Mauritanie, ñii jóge Mali. Am na ñi nga xam ne ñoo yóbbu lislaam Mauritanie, ñooñu am na si ñoo xam ne dañoo jaare Mali. Kon mënuñu ne lislaam mu ngi dugg ci benn bërëb rek, jaare na fu nekk. Ñu gis nag ne lislaam bi mu dikkee Sénégal, Sénégal yi nangu nañ ko ak seen ñaari loxo, dal di nekk nit ñu nangoo gëm, muy ndab yu sell yu war a sotti ay secret. Secret yooyu nag ñu ko war a indi, ñi ñuy tànn la ñu doon. Yàgg leen a dégg ay borom xam-xam ak i wàllu yu dëkk ci réew mi yoo xam ne ñëw nañu ba dem, Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Xam ngeen ne xam ngeen ne ñooñu bari na si ñoo xam ne bind nañu ay téere di xamle lislaam, waaye xam ngeen ne Sénégal gii suuf si dafa nooy, amul ay doj, amul lu ñu mën a tabaxe. Lim daan dëkk ay ñax lay doon, di ay néeg, bu tàkkee li mu amul lépp mu leen ko. Loolu moo tax ñoom ñu ci bari seen mbind ñëwul, gisuñu leen. Tubaab yi doon def réew bu ñu conquérir, ñu ngay njëkk a seet manuscrit yi. Booba xamaguñu móol, dañuy bind ak loxo, yóbbu ci lu bari. Boo demee musée de l'Homme à Paris, da nga gis téere yu bari ñu bind ak loxo, yoo xam ne lu yàgg la, seeni borom xamatul sax ndax seeni maama ko bindoon wala déet. Diine ji dugg Sénégal ba daj, xam ne ñuy jihaar te génn ñu Sénégal, ay roq rek lañ jublu woon, waaye Ñi nga xam ne mooy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Saalum, lu bari ci ñoom duggoon nañ ci lislaam ba noppi. Xam ngeen ne ba ca Maam Maaram, ba ca ña ko wees ñëpp, ñu newoon ci lislaam, jàng, xam diine, xam lépp la. Gis ngeen ne dañu wax ne waa Mbàkke yi waa Kokki jàngal nañ leen. Digression bu xaw a gudd lay doon, introduction, waaye li ma gàttal ko, dal di dikk directement ci dikkug Sëñ Tuuba. Waaw, boobu jàpp na, bu baax na. Da ngeen déggul, déggul, ah, déggul. Yii ñoom ñooy doxal, bii rek ci dox, bii rek mooy ci dox, yëpp doxuñu. Ah, caméra yi la. Waaw, kon nag indi. Waaw, baax. Waaw, benn bi rek, benn bi rek. Baax na, indi kon. Su ma kiiwee, su fekkee ne dégg leen, ngeen wax ma. Su ma ko waree sori, ngeen wax ma. Su waree jege, gën a jege, ngeen wax ma. Waaw, baax na. Kon ci gàttal, sëñ bi bu mu dikkee ci jamono, ni ma ko waxoon ci njëlbéen gi rek, dafa dal di wuuteeg nit ñi fekkoon, donte ay doomi soxna yu jàng Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, xamuñu leneen lu dul loolu dafa fekkoon nit. Waaye suñu borom moom dafa wuute leen bindee fii, ndax ku ñëw ngir xettali àdduna bépp, niroog koo xam ne Yàlla baaxe na la ba yow ci sa bopp rek nga jaar ci yoonu texe te doo ko wàcc ba ba ngay génn àdduna. Ci ndawam ku wuute xale yi la, dal di bëgg li nga xam ne moom la nit Yàlla yi di bëgg, moo di beru, du jaxasoo xale yi, buy jàng day fab àlluwaam dem ci bërëb boo xam ne du dégg coowal ñi jàng, bu xale yi fo du ca bokk, fu mu toll. Tan àgg ci wax na: waalaaniyal labraaru fi uxraaya wan qaadali bilantiha qiraaya. Labraar yi suñu borom tànn ñëpp, man la ñu àndal yowmal xiyaam, te bu sama beer ne ñëwee gi ma suñu borom di jox du yem, du amul yemukaay, du jeex mukk. Loolu nag bi mu ñaanee ne loolu mu bëgg, ndax woor na ba tey bu dogee, xam ngeen ne aji woor bu dogee rek dañuy nangu ñaanam, te ñaan ilxaax lañ ci taamu, mooy sax ci rek di ñaan bañ a bàyyi. Ndax ñaan day tax suñu borom sopp nit ki, ndax ñaan tawxiid la, mooy wëcc nga lépp, dara mënul dara lu dul Yàlla, ma war bi di ko jublu ci moom, jox ko sama lépp. Dëkk ci ñaan guddeeg bëccëg, ba ñu won ko loolu ne ko li ngay laaj tëj nañu buntee, mu mel ne caabi réer na, kenn mënatu ko am, jamono ñu ko mënoon a am weesu na. Mu ne waaye lu ñuy jaay la, ñu ne ko waaw, mu ne jënd na ko. Xam ngeen ne yoonu géej gi moom waxtaane nañ ko ba tey. Li ma waxoon rek, kenn mënu leen a waxati ci Sëñ Tuubaa lu ngeen mësul a dégg. Waaye nag lu gën a bees gën a neex, ndax day xëcc ci xol, di ko fóot, di ci dugal geneen leer ak cofeel. Te wax naa leen ne leen cofeel mooy boole nit ki ak ki mu yaakaar ëllëg, al mar'u ma'a man ahabba. Te nit ki moo gën a xame ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam, danga koy gën a bëgg, danga koy gën a respecté, daf lay gën a saf. Te xam ngeen ni li ñuy wax autorité lu am taasir la, maanaam lu am influence la ci xolu nit ki. Nit ki ndigal bu la nit digalee ne la defal nangam, loolu ndigal loolu dafa am ruux. Ruux gi rëyaayam mu ngi aju ci ki la digal. Ki la digal nam gën a rëyee ak nam gën a xamee Yàlla ak nam imaanam gën a saxe, lam la digal noonu la ëppee ruux, ruuxam ëppee doole. Wax naa leen ne yemal xiyam ruux yi la ñuy peese, ruux bi jëf yi. Kenn du peese jëf yi, ndax jëf lu amul la, lu kenn mënul gis la.
Te ay cër a koy jëf, te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi, buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji. Waxtaane nañ ko barki démb ci misaal ne leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar, naa ko sarxeel suukar, dafa bëggoon lippal wala dafa bëggoon guro, guro gi nga ko sarxeel, guro gi du dem ca moom, waaye sarax bi jëf ji nga jëf, joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko, roogu jëf jooju mooy dem ca moom, neexe ci moom neexit wu raw guro, faj maru guro. Ndax xam ngeen ne roo dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo, li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon, la koy fóot ay ruux lay doon, ruux yi ñaan yiñ ko ñaanal wala kaamil yiñ ko jàngal wala jëf ju mu jëfoon. Ngeen gis ne kon jëf mu ngi amee solo ci yéene ji, na yéene ji gën a rëy rek la roox ga gën a màgge, gën a leer, ni ma ko waxee woon sànq, gën a diis ca balance buñ koy peese. Jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll, set wecc, leer nañ, ceeñeer yu fort di ca génne, muy xeeñ xet ga gën a neex. Ni ma ko waxee woon sànq rek, juróom-ñaari bunti asamaan yi bu ci dana ca jaar. Malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rëy rek ngay seet ci jëf ji, bu ñu indee jëf ji, lu jëf ji leer leer, mu xool kibru bi, maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf-jëf ji moo ca nekk, day marqué ca ruuxu jëf ja. Tax nit ñi, moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege Sëñ Tuuba ak bépp wàllu bu mu doon, na nga roy jikko ya. Niyatul mu'mini ablagu min amalihi, mënuloo koo jot, mënuloo koo roy ba jot ko, waaye roy gi rek, jéem gi rek dafa am tuyaaba te am na murit. Ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi, te set doo juddu set, fokk nga am foo jaar mu fóot la, ni ki ci ay jëf ak i bàyyi. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jëhran, da ngay sell sell goo xam ne benn tache du nekk ci sa ruux, du nekk ci sa xol, nga xam ne doo am lenn loo def ci àdduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa, du am ci yow. Nga boole ko bëgg ko bëgg gu mat sëkk sëkk sëkk, boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy. Bu ko defee mën nga koo gis jëhran bala ngay dee, nga gis ko jëhran ci lu dul gént. Nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu ñu ko bëggee gis gis ko, àgg nañ fu sori, waaye am na lu lay boole ñoom, moo di cofeel gi. Al mar'u ma'a man ahabba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, al mar'u ma'a man ahabba. Sëñ Tuuba bi nga xamee ne demagul ci géej gi, nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon, waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi. Naka la ko fekkee? Doomu aadama nga, da ngay xiif, da nga mar, da nga sonn, da nga fàtte, da nga tawat, da nga wér, da nga am lu la naqari, da nga am lu la neex. Nga bàyyi li la neex lépp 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 ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex, fàtte lu metti. Nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee, ndax gustation, maanaam zawq bi, mazaaq bi mooy soppi ko. Ndax buñ ne la Yàlla am na cafka, daf lay jaaxal. Waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo, xoox gi moo lay saf cafka goo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog, bu dog jotee di leen xëdd, nirowu leen ak man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel, di ma nàndal, di ma jox may lekk, di ma jox may naan. Lekk boobu ak naan boobu roox la, du madd, du matière bu ñuy joxe. Nattu yi mu am ci géej gi, surat Lawaani, suratul Baqara, 285, 285, yu ci bari xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi, ci néeg bu xat, bu tàng, bu xeeñ, bu bon bañ ko dugaloon, nangu kaala yi, nangu kaamil bi mu amee woon, summi dàll yi mu soloon, bëmax ko, tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc, mu tari fa Baqara ak Imran. Gis ngeen, dégg ngeen ko ci Jazaaw Shakur sax. Am na soxnaam su ma nett la, mu ne ba mu ko sëñ bi bi mu koy nett, mu ne ah waaye daal saalitu ma fa de, Ko doo saalit moom, saalit moom doo ko def moom. Doomu aadama di ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog, waxuma ak di tëdd, taxaw rek, mënu la wéeru sax tax yi koy jam, lëndëm këruus bu tàllalee loxoom du ko gis, xamul kañ la fay jóge, xamul lan la suñu borom namm ci moom. Lu nekk lu des foofu wóolu Yàlla rek. Suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp, buñ ko peesee mu wat leen téeméer yoon. Yemale ne booba li mu nekk foofu yépp xalaatu lu dul li muy wuti am ko, xalaatu lu dul boroomam, xalaatu lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne roo dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek roo gi, kàttanu roo gi moo koy xëcc, loola day ñëw. Xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril, Maam Jaara, ñëpp fekk nañ ko fa. Lu waral loolu? Kàttanu ruux gi, diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo dëfal. Donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it, ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tumaaninatul qalbi moom da nga naan dara mënatu la yokk, waaye nag yokk bi beneen xeetu yokk yéen la yoo xam ne àggagul ca. Kon jëmm jooju ñëw ngir xettali lislaam, xettali na lislaam bi mu jógee ci géej gi. Lan mooy seede si? Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu, bayt yi mu ko bind yónnee ko di ndokkeel diine ji: hani an liza diini al garibi allazi xadaa yetihu sururan minkum wa iftixaara. Maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne mu ngi sigarewu di puukare léegi, gannaaw ba nga xamee nekk na ku tumuranke, ku ñu fàtte, ku ñu woyofal, ku ñu neenal, moom diine ji. Sëñ Tuubaa bu yemal xiyaamee, bu ne bu diine ji taxawee ba di ko seedeel, ku ko fekkee da nga bég, insha Allah. Li sa diini garibi la Cheikh Saadi bu wax radiallahu anhu, hani an dafa ndokk, dafa mel ne diine ji jëmmale woon joo xam ne dafa ràgg, wopp, léppam di metti, mu xiif, mar, ñu fàtte ko, sànni ko ca àll ba, kenn xoolatu ko. Mu dellu si di ko yafal, ku suur, ku rafet, ku set, ku sañse. Cheikh Sadi bu ne hani an li sa diini al garibi lazi xadaa yetiihu sururan, léegi mu ngi tiitaru, mu ngi sigareewu ngir dëkk waftixaar ak di damu, di la damoo yow Sëñ Tuuba. Cheikh Sadi boo ko wax radiyallahu taala. Fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxan li kulli muridin raama minhu jiwaara, ila axirihi, ila axirihi. Ci waxtaan yi nu mu gën a gàttee, ndax laaj yi bu ñëwee lu mu ci mën a tontu nu tontu ko. Dana defoon ne sax maanaam muqaddima bi, maanaam introduction bi du ko soxla, ndax sama ñàkk jot, ñàkk jotug sax préparé dara wala tëral plan bu may jaar ci nu mu gën a gàtte. Lam doon wuti jox nañ ko ko, ñu ko ko joxee, ndax ci géej gi lañ ko fàtteloo bépp tur Yàlla bu ko nit mës a jox. Xam nga ne sikkar ne tur Yàlla yu bari, sikkar wér dina wér yu bari. Nee na bi nga xamee ne Jeewal jamono yooyu nga xam ne fi mu ngi fay bëgg a jógee, ñu ngi ko woo Ndar, mu ngi doon sikkar inna waliya allahu lazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Ndax ñoom tur Yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko, bu ci nekk mu diggee ci yiw wudul jeex yépp, ñoom dañ ko daan sikkar. Waaye bu ci nekk ñoom dañuy xam tolluwaay ba nga war a toll ngir bëggam ca foofa, ñu di ko sikkar. Waaye murid bi nga xam ne, murid bu ma ko waxee képp ku jëm ci Yàlla, murid bi nga xam ne dafa bëgg a àgg ci Yàlla, moom benn sikkar la ko sëriñam di jox boo xam ne bu ko ko joxee du ko boolee dara te du ko bàyyi mukk, te sart yam ko jox daf koy matal ba mu àggale ko ci Yàlla. Moom mu ñàkk. Xam ngeen ne taalibe sëriñ bee léppam.
Cheikh Ahmad ibn Mubarak mi nga xam ne mooy taalibi Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhuma nee na dama toog ak Cheikh Abdul Aziz ne ko waaw, man daal danaa di fàttaliku ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana ma naqari lool, danaa tiit lool. Mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara mënu laa lor. Xam nga lu lay loral? Mu ne ko ah. Mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek, nga fàtte ma man. Kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi, buy ñaan sax mu teewlu melaw sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan gi wuyoo. Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne taalibe, maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illa Allah. Taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jalaaluhu, réyam réyam gi ak màggam gi ak coobaram gi ak lu ko soob def te dara réyul fi moom, xeebul yéemul, mu tiit ne mënu la matal mukk xàqam, mu seet yi ñu tere yépp bàyyi ko ni mu jafe, yi ñu digle yépp def lépp ni mu jafe, mu xam ne mënalul boppam dara, mu ne naa seeti koo xam ne kii dana ma mën a soweel. Ñi nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar, muy seeti médecin, su ko médecin bi nee bul lekk du lekk, su ne ko bul naan du naan, su ko nee bul nelaw du nelaw, su ko nee bul sol yére sax du ko sol. Gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram dee rey rek la la mënal, ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe texe gu dul dem mukk, sori yoon nañu. Boo nangulee kii lii, lu tax doo nangul kii lii? Lu koy waral sa manque, sa ñàkk ngëm, sa ngëm gu woyof doo ngay tax doo ko nangu, wala ngay dingat, wala nga naan lii sëñ bi mën na ko wala mënu ko. Sëñ bi lu mënul amul. Man kaana billahi laa yu'jizuhu shay'un la téere yi wax. Képp koo xam ne yàllaay sa kàttan ga ngay jëfe, dara du la lottal, amul dara du lay të, lépp nga mën. Tasawuf nag dafay lu tumuranke ci réew mi. Suñu yeboo ne sëñ Tuuba moo ko fi jàngale, El Hadj Umar Fuuti radiyallahu anhu bindoon na ci téere, waaye mu di Rimah xisbu rahim fi nuxoori xisbu rajim, waaye sëñ Tuuba ko jàngale dëgg. Tàmbalee moo di Masaalikul Jinaan, lu ci teg xoqal bukaa ci des mu teqalee ko ci yeneen téere yi. Bu mujj nga xam ne mooy xaatimatul mataafi mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafay docteur boo xam ne jàngoro ju ne amee na pikiiram ba koy faj, maanaam jàngoroy xol ju ne am na la koy dindi. Sëriñ bi ñaari pikiir la am, sëriñ bi ñetti pikiir, sëriñ bi ñeenti pikiir, jàngoro sàngam, jàngoro sàngam, jàngoro sàngam la mën a faj, waaye jàngoro sàngam mënu koo faj. Ak ñu ci maanaam généraliste boo xam ne spécialiste la ci bépp feebar, lu jafe ngo ku àgg foofu ban feebara lay të. Muy gis moom lépp lu muy def rek day seet la nga xam ne fii lii rek ko mën a faj, mu yemale ko fam yem rek, du ëpp du yées. Boo seetee bi ci ñi muy tërbiya ak ni mu leen di tërbiya, nit daf daan ñëw ne man damay joxe sama bopp ndax sama bopp jaaxal na mu ne lu sama bopp dara. Loolu ku xama koy xam. Mu ne la am nga ndeya? Nga ne waaw. Mu ne yow de da ngay takkuwaa rek, dellul nga toppatoo sa yaay te ngay ziyaare di joxe addiya. Gis nga ku xam-xamee ngoog Uwaysul Qarani, Uways ibnu Amir al Qarani nitu Yaman la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil yaman. Te boobu waa joojoo taxoon bokkul ci saxaaba yi sax, ndax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuub, ndax yaayam màggatoon du gis, mu di ko toppatoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ku ci gis Uways ibnu Amir nangam la mel, nangam la mel, nangam la mel, boo ko gisee na nga ko ñaan, lu ñaan suñu borom def ko. Ba mu mujj ko wax Sidina Umar radiyallahu anhu, benn nag bu jógee rek Yaman, bu ñu agsee rek fokk ñu laaj leen, saaba yi laaj leen ana Uways ibnu Amir, mu ne ma nga fa.
Ba keroog bi Uways ibn Amir àndeek mbooloo, Seydina Umar bi ko ñoom mu ñëw, mu laaj leen Uways, ñu ne ko mu ngi ànd ak ñun de. Mu laaj ko ba mu ne mu ngi nii, mu tàllal ko ay loxoom ne ko ñaanal ma njéggal bu Yàlla suñu borom. Mu ne ko yow mu gis Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ba mu jógee fi am ngërëmam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan buñ ma yónni woon ci yéen, yónni ci yéen Omar, in kaana fi ummati muhaddasuna fa Omar minhum. Sama xeet bu ci amee ñoo xam dañ leen di déey, Omar ca la bokk. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku la gis na la ñaan looloo ñaan suñu borom def ko. Ñaanal Sidna Omar uk jéggal. Lu tax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Gëm na ko, waaye mën na ñëw ndax toppatoo waajuram. Sëñ Tuubaa bu seetee nit ki xam ne kii kat li gën ci moom mooy na toppatoo waajuram ba noppi koo gis ñëw, seet ki xam ne kii kat tërbiyewu ji moo gën ci moom, ndax ay salteem dem takk laxasaay rekk koy dindi ci moom. Mu jëlee ko ci mbooloo nit ñi nga xam ne ay nit rekk lañu, dañuy waxtaan ba seen xol sedd, di nekk ci seeni soxla ba nelaw jot, buñ xiifee lekk, bu ñu maree naan, dal di tëdd ne gaa nga nelaw ba suba. Mu xam ne bu jaxasoo ñoom du dem. Mu yóbbu ko ca daara ja, muy xiif di mar di liggéey di sonn, du gis kenn nitu àdduna. La ñuy waxtaane mooy Sëñ Tuubaa, Yàlla, yonent bi, alquran. Lu ñuy gis lu dagan rek la ñuy gis, ña nga ca àll ba di sikkar tur Yàlla, di jàng alquran, di jàng di tari xasaayid yi. Bu fóotoo ba set, ba mu wóor ko ne set na, waaye mën na tilimaat du ko fa jëlee. Bu setee ba mu wóor ko ne kii kat li ñuy wax tumaaninatul qalbi am na ko, mu ber ko, mu jiite ñeneen. Noonu la bëggoon di ko def ba réew mi daj, ñépp mucc, ñépp sell, ñépp texe, am daraja ju ko ci texe laa wax. Ak ko mat suñu borom jëlee ko fi tabaraka wa taala. Waaye li mu naroon, bu mu ko waxee woon ne moom rek, suñu borom daf ko indi fii ngir muy xettali def yi. Xam ngeen nag fi mu jaar kon li mu daataan dem ci géej gi, ay métit ak tiis rek. Doo lekk mukk weesu ñetti tib sa ñetti baaraam, ñeenti baaraam, ñetti baaraam nii ngay tibbee ci ñam. Boo sexee ñetti yoon, ñeenti yoon, génn nga ca, te tuuti bala nga koo defee rek Yàlla xam. Ñu ne ko ndax da nga nelaw? Mu ne ah, du ma ko xaar fenn de, man du ma nekk ay nelaw fenn. Maanaam day nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi, fu mu toll mu ngi ci Yàlla ak yonent ba nga xam ne jëmmi doomu aadama ji sonn na ba mënatulee attan loolu, mu daanu ci suuf. Diggante diir bu gàtt lay nelaw, noppalu, bu ne bërit day beesaat daq, mel ni musula sonn, nekk ci liggéeyu Yàlla ak liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Boo ko seetee ci cawarteem ak kàttanam ak muñam, nga ne malaayika la, malaaka la ngay wax, malaaka la. Ndax li muy def da nga naan nit mënu ko. Kon am na lu mu àndal, lu mu àndal ruux gi, ruux gu diis gën leer nañ ñi, fees dell, rafet ba jéggi dayoo. Ruux gannaaw dëkkul ci àdduna, ma ngay namm fa mu jëm. Bu ëppee doole jëmm ji, jëmm ji ci boppam day tumurànke ci àdduna bi, day mën a bokk fi. Noonu la Sëñ Tuubaa meloon. Nan ko gàttal bu fekkee ne am na laaj. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, daa ko suñu borom daa ko wéral. Noonu imaam Saafi ko mu melal rek ba Ahmadu ibn Hanbal yëpp dafa wax ne imaam Ahmad lay daal fi amee, maanaam mooy Saafi, ndax kaana Saafi lu ñaaw taari dina moom mënu ko daal. Ñu wax dëgg Yàlla bu koy jotaay yëpp bu léegi dañuy wax ko kenn ñu leen wax yow, loolu wóor na Sëriñ Tuubaa ko def.
Ba timis. Kon laaj yi kat bu timisee damay maanaam gis ngeen, dama jóge ci ay conférence yu bari, ay conférence yu bari nekk sama kanam, ak mbir yu soxlay àdduna, ak mbiri kër, ak mbir yeneen. Dama ne woon bu ñu jullee timis rek, bu ñu jullee timis rek dem. Yaakaar naa ne kon ñu tàmbalee fii, man fii exposé bi war a jëm, mën na laaj mën na jëm foofu ba tey ñooy yem.
Waaw, kon ñu taxaw laaj comme ni sëriñ bi waxee, wax dëgg Yàlla, xel rek waa suñu ak loolu xel daal xam ne nit moom bu ko diine moom noppalu, waaye wax dëgg Yàlla xam ne ko war a ñëw ndax taxaw nga yi fi yoo xam ne bari na lool, waaye toogaay itam xaw naa doy waar. Waaw, moo xam ne ak ñaan moom mu doon lool suñu borom moo xam nan ko ñaan yàgg te wér. Lu tax laaj kon te tax déglu gën a yokk ak seen kon li ñu bëgg mooy.
Bu fekkee laaj bi dama koy wax ba ma dégg ko pare ma soog ko wax ci kii bi, ma dégg laaj bi. Am na si yoo xam ne dañ ko soxla wala am na si yoo xam ne dafa soxla. Ak mu ne lan?
Maanaam ndogu Mbindam
Dogu, dogu. Ah, ah, ah. Waaw.
Waaw, rafetaayu mbindam. Waaw, man may laaj mooy, Sëriñ Tuubaa dañoo gis ne bindkat yi bari nañ lu bari bari. Sëriñ bi moom bi mu ñëwee bindam bi, rafetaayu mbindum si Ahmadu Bamba lañu laaj ci biir bindkat yi, rafetaayu mbindam moom ci biir bindkat yi. Ndax taalibe yu bari xër nañ ci xasida ba nga xam ne buñ koy jàng dafa am feneen fu mu leen di yóbbu, te ñu bari bari seen dara soriwul moom, dañuy jàpp ne xasida yi ni ko taalibe jàngee ak ndox la. Nu bëgg Sëriñ Sam moom dimbali nu, waxal nu ci rafetaayu mbindum Seex Ahmadu Bamba ci biir bindkat yi. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbindum Sëñ Tuuba, rafetaayam, bu ñu ko seetee ci yeneen bindkat yi ak li ñu bind. Nit Yàlla yi bind nañu lu bare, bind nañ bind yu ama ama am solo. Ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógee ak saxaaba yi ba tey, ci seen mbind rek la ñuy gindikoo, ci la ñuy xetlikoo, ci la ñuy xamee lislaam, ci la ñuy xamee Yàlla. Muy fuqahaa yi, muy ahlu tawxid, muy ahlu tasawuf, muy muarrixoona yi. Bari na si ñoo xam ne bind nañu lu bari loo xam ne seet nañu ba ne buñ liggéeyul woon dara ci seenu dund lu dul bind sax, na muy tolloo ne li ñu bind jaaxal na leen. Mu di ku mel ne imaamu Shafii radiyallahu anhu. Shafii foo ko masaan fekk, mu ngi amee ñetti feebar wala ñaar wala ñeent. Daf daan jàngale, ñiy jàng wër ko. Nee na waxtu wu jullee gee du ub kaamil bi lu dul ba mu waree julli fajar. Daf daan boole nangami feebar, te nee ñu lim bind bu fekkonte liggéeyul woon dara bi mu nekkee mag ba bi mu fi jóge, lu dul bind la doon liggéeyee, ba tey xamuñu nan la mën a tolloo noonu. Imaam Al-Xasaali ne ñu séddale nañu, radiyallahu anhu, li mu bind ci bis yi mu fi am, mu mel ne bis bu nekk bind na nangami kaye. Imaamu Suyuti ku bind lu bari. Ñoom ñépp nit ñi yéem nañ leen, ndax li ñu bind waxuma bari gi, waaye ni mu baree njëriñ ak ni mu rafete. Waaye ñoom ñépp seen bind am na solo lool, am nañu ngërëmal Yàlla, nit ñi gëm nañ leen, wóolu leen, gindi nañu nit ñu bari, jële leen ci réer, yóbbu leen ci xam. Waaye Sëñ Tuubaa dong nga bind ne suñ Borom tabaaraka wa taala ci boppam nee na ko: sa bind woo bind moo ma gënal lu dul Alxuraan ak xadis. Loolu lu ko mën a jox doomu aadama? Xol bu set wecc wecc wecc, boo xam ne benn pepp zarra bu dul Yàlla ak yonent bi nekku ci. Ngëm goo xam ne àgg na ci aynul yaqin, ba nga xam ne bu ko mënoon a weesu weesu ko.
Bëgg goo xam ne bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala ba mel ne ni suukar di seeye ci ndox, bëggee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni ni suukar di seeye ci ndox, ñu delloo ko bëgg googu. Boo seetee xikma daf lay wax ne suñu borom nee na bëgg na ma bëgg goo xam ne maa ko gënal ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bëgg loo na ma ko ba nga xam ne maa ko gënal ñëpp. Malaayika yi suñu borom bëgg loo na ma leen ba nga xam ne maa leen gënal ñëpp. Di ko topp ba mu gudd. Boo seetee xikma da nga koy gis mu bind ko. Bind bi mu bind nag ba mu gënal suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi lépp lu dul alquran ak xadis. Bëgg gi mu bëgg yonent bi dimbali na ko, bokk na ca. Ndax boo gisee mu naan tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada alxaajaati bi rawdi wal basti, dama taxañ yoonu gaañu baax ñi, gaa yi jëm ci Yàlla, ñii liggéeyal 40 at soog a àgg ci Yàlla, ñii 30, ñii 20, ñii 10, ñii 5 at, ba si ñu mel na Rabiatul Adawi ak Ibrahima ibn Adham ci gaaw a àgg, xam ne 2 at, at ak genn wàll, kenn waxu ci ne tawaytu tariqa, ndax mu ngi aju ci istidaat yi, istidaat yi ak yéene ak jeex gi ñuy jeex ci Yàlla. Nit ku fab léppam, léppam, léppam jox Yàlla, fa kulli saara lillahi, kulli ak kulliyat yi léppam, kulloom ak kulliyatoom lépp la jox suñu borom tabaraka wa taala, jox ko boppam ci nangu ak njaam, fonk ko, bëgg ko ba ñu goreel ko, ba ne ko gor nga. Xam nga al ibadatu sore naag al ubudiyatu, al ubudiyatu sore naag al ubudatu. Ak gis ngeen yonent yëpp buñ leen di misaal ci alquran, sunu borom day wax Abdullah ci yonent Yàlla Isa, qaala inni Abdullah aatani alkitaaba. Te Abdullahi la ñuy kañoo, moom la ñuy damoo. Nekk Abdullahi mooy lan? Waxuma ku ko tudd, ku ko doon laa wax. Ku ko doon mooy ki nga xam ne léppam la jox Yàlla ba desewul dara boppam, seddul dara boppam, seddul dara àdduna, lépp Yàlla la ko jox. Nga xam ne kon loo am ci àdduna ak lu sa lu jag, suñu borom a ko jagal, suñu borom a ko defal. Waaye yow Yàlla dong nga yëguloo leneen, doo yëg leneen lu dul Yàlla. Mooy al ubuda. Ubuda nag Sëñ Tuubaa daf cee sori, bañ ne ko goreel nañu la. Xam ngeen ne xol bu tolloo ci al ufuqul la'la, lépp lu mu def ñu nangu ko. Ka dem ba bëgg koo weesu nag, boole ko yéene joo xam ne dëgër na dëgër koo xam ne waa suuf ñépp mënuñoo daje ba wàññi ci dara. Sopp goo xam ne itam sopp nga ko ba muy dindi sa lépp, ba nga gis koo jur xamatoo ko, mos dara xamatoo lu mu saf. Toll ba mu toll foofu, te nañu ne nit ki nam gën a jege Yàlla la jëfam ëpp valeur, ba nga xam ne nit jëmm dina toll foo xam ne ñaari rakkaa rek bu ko jullee mooy ëpp jaamu doomu aadama yépp yépp bañ tabaxee suuf ba ñuy ëf bufta bi. Ndax dañu ne nit bu jublu woon ci Yàlla wacc lépp, bu léppam jëm ci Yàlla 40 at, mu geesu benn gendiku benn minute bu wëlbati ko, li ko raw ci minute boobu bu mu geesoo moo ëpp li mu am ci 40 at yooyu yëpp. Loolu lu ko waral, na nga gën a jege Yàlla rek la sa jëf di gën a rëy, di gën a foor. Jëf yi mën na àgg fu ne, ndax àjjana dafa yaatu, ki ci gën a tuut la toll ne àdduna. Nga mën a, nga gën a naaw, nga gën a gaaw xel ci naawaay la lay doy. Kon dana bari, du doy, du doy mukk, du ëpp. Bu ñu ne woon bis bu ne ñu tabaxal la 100,000 njëndi, loo xam ne njëndi lu ci ne dana toll ne junni àdduna it du doy. Mën ngaa naaw ba romb ko, te espace la boo xam ne amul fu mu yemi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xamee aaya jooju wàcc na, waxtaan nañ ko ay yoon. Wa jannatin arduha samaawaatu wal ard wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ard. Yahud bi ne ko waaw, àjjana bu yaatoo ne asamaan ak suuf, kon fu safara bi nekk? Mu ne ko wayhaka fa iza jaa an-nahaaru ayna yakunu laylu, wala fa iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru. Yéppi àllaaxira dafa wuute yéppi àdduna. Àdduna mën nga ne diggante feeg fii nangami mètre la, Mën nga ne diggante fii ak fee nangami mètre la, mën naa koo dox nangami jéego laa koy dox. Mën nga ne kaas bi 100 kilo xaju ci fii ci àdduna, yooyu yëpp nag fii ci àdduna. Waaye bu dee mbiri àllaaxira, yooyu yëpp ay soppi ko. Distance amatul, temps amatul, temps amatul. 1000 at ak xefeenu bët ñooyem. Lu xaj ci 1000 at fii xaj na ci xefeenu bët foofa. Fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn guddi, waxuma sax ci guddi gi lépp de, ci benn morso ci guddi gi, dem na ci ba jéggi Sidratul Muntaha, ba dem xasratul qudsi, ba teew ca teewaay bu sell ba, dellu siwaat, kenn yëgu ko. Xam ngeen ne ruux dafa wute, waxuma ne ruuxam rek a demoon, jëmmam demul, waxuma loolu. Waaye da nga di xam ne maanaam li ñuy wax distance, da ngay am foo xam ne dootu amati. Loo xam ne mat na 100 000 kilomètre, nga tàllal sa loxo teg ko sa foofu. Fii ci àdduna sax wala yi mën nañ ko, Iblis mën na ko. Waaye mbiri suñu borom moom, doomu aadama bi mu ngi xamee Yàlla ci li wax méditation. Ndax boo tàmmee maanaam tafakkur, boo tàmmee tafakkur, boo dellu see di jàng alquran sax, ay ci bis bu nekk, bis boo ko jàngee rek déggee ci loo xam ne xamuloo ko woon démb, gis ci loo xam ne gisuloo ko ci woon démb, yokk ci ngëm loo xam ne mësuloo ko ci mën a am la jiitu bis bi. Moo tax xisa yu bari yoo xam ne du fi xaj ci lu mën a leeral mbir yooyu, wante mbindum Sëñ Tuuba mooy laaj bi, ñu dellu si ci. Rafetaayu mbindam ci zahir ak ci baatin la. Ci zahir, homme de lettres yi nga xam littérature, muy bu français, muy bu yaaram, muy bu nasaraan, muy bu wolof, nga xam ne wax yi nii ngay seet ak rafetaayam ak li muy tegtale, nam koy tekkee, nam koy tegtalee, ak ni nga fa waxi, maanaam style si uslub bi nga jëfandikoo. Foofu am na ay rafetaay yu ñu fi xalam. Mu jóge ci dem ci maanaa mi, maanaam contenu bi nga xam ne moom la tekki, moom la wax ji tekki. La mu tekki itam, loola fu mu yem ci xóotaay ak ci réyaay. Seete, ma ne mbindum Sëñ Tuuba boo ko seetee, ni mu ko waxee rek, am na ci bi mu nekkee ci géej gi ay dund yoo xam ne nee na lam fa bind lottal na képp koo xam ne ki ko xam, loo xam-xam arab mënuloo ko bind. Waaye denc na ko ba mu ko defee ngir Yàlla ak yonent bi rek, mu nekk seen diggante ñoom ñett, mu nëbb ko mbindee fii, ndax meloo ak la ca nekk ak secret ak la muy tegtale, ak boo ko dee jàng la cay juddoo, nga xam ne ci yoo xam ne taalibe yi waruñu koo xam, waruñu koo jàng, ndax la ca war duñ ko mën. Sell ga ñu war a sell ak teewlu ga ñu war a teewlu ak yéene ja ak ngëm ga ñu am mooy manqué, te kon am lu manqué ci yow. Ndax ki ko wax fa ba mu koy wax fa mu toll ak zarf ba taxoon ba mu doon waxe, zarf zaman ba ak zarf makaan bi yëpp, muy doon secret yi diggante bu ñu ci nekk. Bu fekkee nag bu wax rek zahir bi, li tubaab di wax, littérature yi wax la musique du te boo buñ koy jàng rek di ko dégg ni muy neexee. Ay arab mën na rafet loolu, xóot, tekki lu am solo, ñu di ko wax, ki déggul arab day naqari ci moom baat yi. Woy Sëñ Tuubaa moom day yomb mokkal, ndax dafay woyof ci ni ñu koy waxee, gaaw la dugg ba noppi leer nañ, jàppandi ba noppi, baat yi ci bopp, ci seen bopp rafet rafetaay boo xam ne yow da nga koy sopp. Booy seetaane bi sawar ci xasaayid yi te xamuñu, ñu ci bari xamuñu lu muy tekki, xamuñu ci dara, noonu mu mel la. Xasida yi bari nañu, waaye ñu réew lépp benn kenn xasida. Kon ci style rek, maanaam uslub rek, bu ñu ko waxee, rafetaay yi ci nekk, rafetaay bi nga xam ne moo nekk ci ko xam arab dëgg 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 dëgg, moom ci boppam wax na ko.
Fa surtout muxjilan Aba Nuwaasi. Kan mooy Abu Nuwaas? Abu Nuwaas bokk na ci shu'ara yi gën a foor. Abu Nuwaas Buxturi dañ wax sax ne Mutanabbi ak Abu Tamaam ay xakim lañu, waaye shaa'ir bu dëgg mooy Buxturi ak Abu Nuwaas. Abu Nuwaas boo jëlee diwaana, maanaam recueil de poème am, lu nekk dana ko defee, lu nekk dana ko foye ci arab yi nu mu gën a rafete. Waaye Sëñ Tuubaa gàcceel na ko. Jëlal alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin bi rahmani qad alima. Da nga xam arab dëgg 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 dëgg, xam naxu. Nga gis li ñuy wax al fan aar ni mu liggéey foofu rek mu jéggi dayoo la. Nga xam ne yaboon na arab yi yab goo xam ne yab way yab goo xam ne te du doon lu mu jublu, day jaamu Yàlla rek. Kon nga xam ne kii bu jublu woon a def lu rafet rek wala lu yéeme wala lu kenn mënu la xam, kenn du ko xam. Bu dee pour lu yéeme it, la mu sërxal ci géej gi, la mu suul rafetaay ba jéggi na dayo, nit ñi waruñu koo xam. Daañ ci indi yeneen. Kon benn mu di ci secret yi, benn mu ci fa mu ko waxee, fa mu toll woon moom ba mu koy wax ak béréb la ko